Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Chelsea Football Club gagné li nga xamante ni mooy Coupe du monde des clubs bi ñu doon football ci fan yile. Jamono yi ñoom ñooy champion du monde des clubs, ñoom waa Chelsea. Ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy sax tey ji titulaire la woon ci match boobule. Gannaaw bi nga xamee ne kii di Kepa Arrizabalaga, gis nañu ne mu ngi doon wane performance yu am solo jamono yi yëpp ñuy weesu, waaye tey jii kii di Edouard Mendy dafa ñëw jëlaat place am ci final bi. Chelsea nag moo gagné 2 buts à 1 contre Palmeiras, di benn club bu Brésil. Jamono ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy dafa def loo xamante ni lu raar la, mooy gagné li nga xamante ni mooy ñaari coupe yu toll nii, Coupe d'Afrique ak Coupe du monde des clubs, ci benn semaine. Maanaam ci benn semaine Edouard Mendy nekk na fi champion d'Afrique, nekk fi champion du monde. Loolu nag nekk na loo xam ne lu jafe la jamono yi. Bu ñuy xool moom Edouard Mendy, li mu dajale ci ay trophée nag mu ngi ci bëgg a sakkan, ndax gannaaw bi mu gagné woon li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi ak Stade de Reims, Edouard Mendy gagné na li nga xamante ne mooy Ligue des champions, gagné na li nga xamante ne mooy UEFA Super Coupe, gagné na li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique des Nations, gagné na li nga xamante ne mooy Coupe du monde des clubs, nekk na li nga xamante ne mooy meilleur gardien l'UEFA de l'année, nekk meilleur gardien ci CAN bi nga xamante ne moom la ñu weesu, nekk tam meilleur gardien du monde bi nga xamante ne moom la jël li nga xamante ni mooy ay semaine képp ci gannaaw. Kon ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, li nga xamante ne moom la son na am ci li nga xamante ne mooy ay trophée jamono yi sakkan na lool. Bu dee trophée individuel, comme ni ngeen ko xamee, mooy gardien bi gën a xereñ ci àdduna bi ci jamono yi ñuy waxee ak yéen, moo nekk itam gardien bi gën a xereñ ci Afrique, ndax CAN bi ñu ci jóge moom mooy ki nga xamante ni moom la ñu tànn ne mooy gardien bi ci gën a xereñ ci compétition bi, nekk itam gardien bi nga xamante ni moo gën a xereñ ci UEFA Ligue des Champions bi nga xamante ni weesu nañu ko. Voilà, kon Chelsea Football Club jamono yi ñooy champion du monde, comme ni ngeen ko xamee, gannaaw bi ñu door a Palmeiras tey jii, Edouard Mendy nekk champion ñaari yoon ci benn semaine. Ci match boobu nga xamante ne Chelsea Football Club, comme ni leen ko waxee, ñu ngi ko doon am tey jii, ki nga xamante ni nag moom la ñu tànn ne mooy joueur bi gën a xarañ ci finalu tey bi mooy kii di Thiago Silva. Waaye tam mu amaat beneen ndàmpaay boo xam ne jot na ko, wala bokk beneen sargal boo xam ne sargal nañu ko moom kii di Thiago Silva, ne mooy gardien, mooy joueur bi gën a xarañ bokk ci li nga xamante ne mooy tournoi bi di Coupe du monde des clubs. Kon moom moo nekk homme du match ci final bi, nekkaat li nga xamante ne mooy meilleur joueur ci tournoi bi, moom ki nga xamante ne mooy Thiago Silva, nga xamante ne mag la ci jamono yi, làq na 37 at di footballé foofu la Chelsea Football Club. Ki nga xamante ni nag mooy Kalidou Koulibaly, tey ji joueur match bu njëkk gannaaw bi mu delloo foofu la ci Italie ak club boobu ni Napoli. Kon gaynde yi amuñu benn noflaay, ku nekk ba nga ñëwee rek da nga delluwaat ci sa club. Kii di Kalidou Koulibaly titulaire la woon ci match boobu, ñoom seen diggante ak Inter de Milan la woon, un partout la jogante googu jeexee. Ñu gis ne tam ci Angleterre Ismaïla Sarr, gannaaw 3 weer wala ko ëpp yoo xam ne footballul woon ndax gaañu gaañu bu mu amoon, tey jii moom itam dellu si waat na ci terrain bi, ndax kat donte ne nekkuloon titulaire, ci 46e minute ci de jeu ci la ñu ko dugal, moom ki nga xamante ne mooy kii di Ismaïla Sarr. Ñoom nag dañoo ñàkk seen diggante ak Brighton, daf leen fekki dóor leen. Brighton moo fekki Watford dóor ko. Ismaïla Sarr dugg na ci deuxième mi-temps bi comme ni leen ko waxee, waaye taxuloon mu mën a sauver ñii di waa Watford. Ci retour yu gaynde yi ba tey, ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia, moom dañu ko sargal tey ji sargal bu am solo ak Villarreal, gannaaw bi nga xam ne tey ji dañu doon jouer seen diggante ak Real Madrid. Mu nekkoon match bu métti sax. Kii di Boulaye Dia moom dañ ko daal di sargal avant ñu jogante gi di tàmbali ci li nga xamante ni mooy stade boobu di stade Villarreal bi. Moom sax dal dana dugg ci jogante googu ci li nga xamante ni mooy deuxième mi-temps bi, waaye taxul woon ñii di waa Villarreal mën a dóor Real Madrid. Real Madrid itam def nañu pexe bu ne ngir war a gañe jogante googu, waaye match bu métti la woon, zéro partout la jogante googu daal di jeexee. Bu dee Abdou Diallo, kii di Idrissa Gana Gueye nag, ñoom dal dinañ leen sargal ni ki démb foofu la ca Paris Saint-Germain, gannaaw bi nga xamante ne dañ doon jouer seen diggante ak Stade de Rennes. Ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis sax moom bokkoon na ci groupe bu Stade Rennais boobu. Ki nga xamante ne nag mooy Abdou Diallo, kii di Idrissa Gana Gueye, sargal bu am solo lañ leen def, comme koo xamante ni da ngaa gagné trophée ñu war la koo jox. Bu ñuy xool li nga xamante ni mooy sargal boobu ñu leen def, dafa nekkoon loo xamante ni lu am solo la woon, amoon na doole lool, nekkoon na tam lu rëy ci ñaari joueurs yi le, donte ne joué wuñu woon ci match boobu, waaye daal li nga xamante ni mooy seen gëdd jox nañu leen ko, te it respecté nañu li nga xamante ne ca la ñu jógee, muy CAN bi nga xamante ni moom la ñu footballé woon ba gagné ko. Ñii di waa Paris Saint-Germain dëgg-dëgg feetu nañu ak ñoom ci li nga xamante ni mooy ndam boobu nga xam ne am nañu ko, mu doon lu rafet. Ki nga xamante ni nag mooy Mamadou Lamine Gueye, Lamine Gueye bi nga xamante ne joueur Metz la te ñu able ko fële ca Paris FC, tey jii nag dafa marqué premier biom ak club boobu di Paris FC. Xam nga Mamadou Lamine Gueye moom joueur la boo xamante ni, comme ni leen ko waxee woon, ku mën a football la, ku am xadaar te mën a deewoo, ndax moom boo xasee dugg ci terrain moom lépp lay joxe. Voilà, seetaan ngeen ko ak Metz, muy joué ci côté ailier droite bi, waaye toujours bu duggee ci terrain bi day wane boppam. Ñu able ko nag fële nga xamante ni mooy ci Paris FC, muy club bu Moustapha Name, mu war fa def li nga xamante ni mooy deuxième partie saison bi. Waaye tey.
Ji marqué na premier biam ak club boobu boobule, ñoom sax ñoo daal di gagné ci jongante googule. Keneen ku ñu ràññee tey ji mooy kii di Aliou Badji. Aliou Badji tey ji dafa amalaat beneen doublé, ñaari bal la marqué ci match boo xamante ni tey ji Amiens amoon nañu ko. Kon jamono yi ñuy waxee ak yéen, am na lu toll ci 11 bi te 10 yëpp mu ngi ko marqué ci li nga xamante ni mooy championnat foofu lay ca Ligue 2 française. Moussa Konaté moom itam nekkoon joueur Amiens, moom daal dinay dem fële nga xamante ni mooy ca Turquie. Moom dafa daal di engagé ak club bi nga xamante ni mooy Sivasspor. Dañ ko able nag, able boo xamante ne mu ngi toll ci 6 weer. Moom kii di Moussa Konaté, xam nga moom 6 weer yi njëkk ci saison bi mu ngi woon fële ca Tunis, ca Espérance de Tunis lañ ko able woon. Waaye nag mu daal di dagg li nga xamante ni mooy, dégg nga, able boobu ñu ko abaloon, ñibbiwaat fële nga xamante ni mooy ci France. Tey ji kayiti xibaar yi fesal nañu ne sàng signé na fële nga xamante ni mooy ca Sivasspor, nekk championnat bu Turquie. Waaye nag 6 mois la mu ànd ak nag option d'achat. Ki nga xamante ni nag mooy Abdallah Sima. Abdallah Sima bi nga xamante ni moom demul woon ci CAN bi te match yëlay weesu daan nañu ko woo. Li waral nag ba woo ñu ko xëñ na mooy blessure boo xamante ne amoon na ko. Moom Abdallah Sima bii de, kayiti xibaar fesal nañu ne entraîneur bu Brighton moom daal dinay xam ne Abdallah Sima jamono yi mu ngi faju te it, dégg nga, mu ngi ci yoonu wér. Li des mu wér bareetul, te bu fekkente ne wér na rek dina delluwaat ci Stoke City ga nga xam ne fa la ñu ko appelé woon. Xam nga Abdallah Sima, Brighton dañu ko signé ba pare appelé ko ci Stoke City, nekk ci Championship bu Angleterre. Foofu la amoon li nga xamante ne mooy gaañu gaañu, waaye nag dafa dellu si waatoon ci clubam bi nga xamante mooy Brighton di faju, te entraîneur bi nee na léegi tey mu wér, te bu wéree day delluwaat Stoke City àggale li nga xamante ne mooy saison bi, ndax foofu la ñu ko able ba saison bi jeex, moom kii di Abdallah Sima. Match yi nga xamante ne Sénégal war na koo am seen diggante ak Égypte ci barrage yi, léegi confirmé na, leer na ci ne ci stade bu bees bi la ñu koy footballé. Xam nga match aller bi Sénégal mooy fekk ji Égypte, retour bi la ñuy footballé fii ci Sénégal. Waaye nag ki nga xamante ne mooy ministre des sports moom daal dinay confirmé ne match retour bi ñu ngi koy footballé ci stade bu bees bii di Stade du Sénégal nekk ci Diamniadio. Lii mooy dëkk yi nga xamante ne jamono yi ñoom ñëpp mën nañ dalal li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique des Nations, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Comme ni ngeen ko xamee, CAN bi jamono yi 24 équipe la, moo tax stade yi ñuy soxla ngir footballé ko day nekk stade yoo xam ne yu sakkan lay doon. Bu ñu xoolee fii nag, juróomi dëkk la ñu gis yoo xam ne maanaam ñoom rek ñooy kël équipe yo dëkk yoo xam ne pare nañu ngir war a mën a dalal li nga xamante ni mooy compétition bii di CAN. Bokk na ci Afrique du Sud gi nga xamante ne am na lu toll ci 13 stades yoo xam ne CAF homologué na ko. Cameroun am lu toll ci 8 stades yoo xamante ne ñoom itam CAF homologué na ko. Égypte am lu toll ci 7 stades, Nigéria am lu toll ci 7 stades, Maroc am lu toll ci 6 stades. Yii mooy juróomi dëkk yoo xam ne ñoom pare nañu ngir war a mën a dalal li nga xamante ne mooy CAN bu toll ci 24 équipes. Kon li ci leer mooy bépp dëkk boo xam ne limuñu la ci dëkk yi la rek, maanaam mënaguloo dalal li nga xamante ne mooy CAN. Waaye juróomi dëkk yi nga xamante ne lim nañu la muy Afrique du Sud, Cameroun, Égypte, Nigéria ak Maroc, kenn ku nekk ci ñoom jamono yi bu ñu la joxoon CAN, am nga stade yu noppi yoo xamante ni war nañoo mën a dalal jongante yooyu la. Ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez moom daal dinay wax lu aju ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé bile. Moom nee na Ousmane Dembélé na ñëpp xam ne joueur Barcelone la, moom da koy protéger jamono yi. Moom Xavi nee na nag match bi weesu nga xamante ne doxoon na diggante Barça ak Atlético, moom bëggoon a jouer ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé. Waaye nag li nga xamante ni mooy ni situation bi demee jamono bi moo tax mënul ko woon dugal ci match boobu. Xam nga kii di Ousmane Dembélé fu mu génn rek fans Barça dañ koy faral di yooxoo. Xavi nag li mu bëgg mooy gars yi nañu dakkal loolu, nañu ko bàyyi te xam ne Ousmane Dembélé ba fii ñuy waxee joueur Barcelone la, te moom dina ko jox li nga xamante ne mooy temps de jeu, ndax li nga xamante ne moo des ci contrat bi jeexagul. Na gars yi bàyyi xel ci ne Ousmane Dembélé joueur Barça la, moom nag mu koy protéger te dina ko jox temps de jeu, moom kii di Xavi Hernandez.